Yéen ñi nga xam ne dangeen a bëgg a jot suñuy publication fii ci YouTube, abonné leen Boustan TV te bu leen fàttee laal cloche bi.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, àdduna wërngal këpp, ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baal, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Fii la ñu taxawoon daaw ci heure bii, Yàlla may ñu wér ak kàttan ak fekke ak tal ba ñu fekk ba ñu taxawaat fi ren di waxaat. Loolu nag noo ngi koy sant Yàlla baax a baax a baax. Di nuyu ñi ci diaspora bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu tax di liggéey, waaye ñoom rek la ñu liggéeyal lépp ngir bañ lenn lu leen ëmp ci réew mi, rawatina ci ëttub Cheikh Mansour Diaw. Di wax ne noo ngi fii ci buntu kër Serigne Cheikh Diaw Mansour, xalifa Baye Serigne Diaw Mansour. Waa communication bi teew fi depuis démb ba léegi, lépp ngir liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim, ngir liggéeyal jàmbaar ji Baye Serigne Diaw Mansour. Ñaari di alxames ci weeru février 2024, nuy waajal suba 3 fan ci weeru février 2024, di bis bu mag, di ñaari bis yu mag, muy bisub sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ak bisub Baye Serigne Diaw Mansour. Suba la ni fàttaliku ak ñaanal suñu jàmbaar ja Baye Serigne Diaw Mansour ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko fa jiitu ak ñi fa jiitu. Di màggal tam wasilam wa, sëriñam ba, sangam ba, Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Ku ne Serigne Touba ne waa kër Serigne Touba, loolu tax ñu naan Serigne Touba jugu fi. Kon ñoo ngi santaat Yàlla bu baax a baax ci teewaay bi nga xam ne teewaay nañ ko fi ren, teewoon ko fi daaw, teewoon ko fi daaw jéeg. Di ñaanal ñi nga xamante ne nag ñoo ñuy siifur màggal gii nu jëm di bisub Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ak bisub Baye Serigne Diaw Mansour, àgg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ko alhamdulilahi rabbil alamin. Di leen wax ne waa communication baa ngi noonu, door nañ seen liggéey démb ba tey ñoo ngi fi, te incha Allahu rabbi suba la samedi, dimanche ba altine danañ ànd ak yéen liggéey. Lépp loo xam ne xew na ci ëttub Cheikh Mansour Diaw bii tey dana gën a leer incha Allahu rabbi. Di nuyu bu baax a baax jëwriñu communication bi Serigne Ndiaga Diaw, ñi nga xam ne ñoom la ko àndal ci wàllum caméraman yi, monteur yi ak audiovisuel yi, ñi nga xam ne rek daal ñoo jàpp ci communication ba tax ñu naan communication. Di sant Yàlla bu baax a baax ci yokkute gi nga xam ne tamit gis nañ ko ci communication bi diggante daaw ak daaw jéeg ak ren, ndax macha Allah at mu ne muy gën di yokk. Loolu ndimbalal Yàlla la ak fay goo xam ne li ñu liggéey Serigne Touba Cheikhul Khadim ñoo ngi ci gis suñu bopp. Kon defe naa lii mooy Serigne Touba. Serigne Touba boo ci nekkee di dox ci ay mbiram, di dox ci ay ndigalam, di bàyyi ay teram, da nga ko war a yëg. Loolee yëg nañ ko. Di wax ne dëkk bi dëkk bu sell la, mooy Daaru Rahman Diaw, dëkk boo xam ne Cheikh Mansour Diaw moo ko, Baye Serigne Diaw Mansour moo ko goroon. La tax mu gor ko ci ndigalal Serigne Touba la, ndax Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma moo ko joxoon ndigal ba pare wàññi ko. Dëkk màggal yi nga xam ne romb nañ ko, lu mel ne màggalu Jawe, màggalu Ngijaan, foofu fépp Cheikh Ahmadou Mbacké fekk na si na fa Baye Serigne Diaw Mansour ngir dëgg nemme ko. Baye Serigne Diaw Mansour moom it am yëg-yëg bu toll ne ab sëriñam fekk si na ko, mu dox doxiinu talibe. Loolee ca lañ nekk. Kon daal ñi ngi ñaan bis bii nu jëm di suba 3 fan ci weeru février 2024, Yàlla nañ ci àgg ak jàmm, àgg ci bismillahi rahmaani rahim, te weesu ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di wax ne la ñu fi séntu woon daaw, defe naa lu ko raw la ñu fi séntu ren. Kon daal mi ngi noonu, ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew ñëpp, di nuyu sunu xarit yi, sunu mbokk wëlure àndandoo, rawatina Serigne Mame Gor Diaw ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.